Salaamaaleykum mbokk internet yi, salaamaaleykum waa àdduna. Maa ngi leen di nuyu ku ci nekk turam ak santam, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di am mbégte, contentement di ànd ak yéen ci suñu chaîne YouTube Xodari TV Sénégal. Comme ni ñu ko yàgg a defee, ñu ngi fii nag Guédiawaye, en face police bi, seet si axlu café gi, di xool ñoom nu ñuy dundee koor gi ak café gi ak jaamu Yàlla yi. Sama caméraman topp ma, ma xool gars yi luñ ciy wax. Salaamaaleykum sëñ bi, naa def?
Maa ngi fi rek.
Ça va?
Jàmm.
Maa ngi ci jàmm.
Sant Yàlla kay. Maa Man Aliou Dramé laa tudd.
Sant bi? Na nga def?
Maa ngi sant Yàlla kay.
Noo leen dundee koor gi ak café gi?
Koor ak café, ah gars yi ñu fi jaamu Yàlla rek lañ koy dundee de. Waaw.
Mbaa yéen a ngi ci gis seen bopp bu baax a baax?
Dégg ma.
Yéen a ngi ci gis seen bopp bu baax a baax?
Ñu ci gis suñu bopp bu baax a baax kay. Jaamu Yàlla kay, ku ci gis, ku ci def kay, di nga gis sa bopp bu baax. Ñu ci gis suñu bopp bu baax a baax kay.
Depuis kañ ngeen ko dala def?
Lii xaw na yàgg na, jàpp ma date bi, mais xaw na yàgg na trop moom, wax dëgg Yàlla. Non, bu baax a baax kay, macha Allah kay.
Ñoo leen di dundee ñun ñi ak koor gi?
Ah, jaamu Yàlla la, comme ni ma la ko waxee rek, ne di jaamu Yàlla rek. Buñ ko waxee, gars yi génnee café gi jox ko jaamu Yàlla yi, ñu xéewlu si. Jaamu Yàlla rek la.
Laaj keneen, comme nee nañ jaamu Yàlla la rek, ñu xool sunu mbokk bi lu mu ciy sànni. Salaamaaleykum. Sëñ bi, naa def?
Ñoom rek yaa booy.
Noo tudd?
Ibrahima.
Ibrahima, ça va?
Ça va bien.
Dundee koor gi?
Koor gi ñu ci kawam di barkeelu de.
Mu ngi neex.
Waaw, koor gi taw fee la fii si Ndakaaru fi moom, koor gi taw fee la. Wallaahi goo naa dëgg la sax, waaw.
Macha Allah. Depuis lii ba ngeen koy, depuis kañ ngeen ko dala def?
Lii yàgg na de, faat na at moom, mais yàgg na trop, wax dëgg Yàlla. Wallaahi yàgg na de. Dem na, am na boo xam ñoo ngi fiy jël si café boobu, café gi ba ñu nekk fee police boobu, ñoom ñu ndaw lañ. Tey saa yi magum jëm la, saa ñu ngi ñëw di jël si café gi. Kon loolu moom sant Yàlla rek, waaw.
Gis avancement bu baax a baax.
Waaw, ñu si gis avancement moom, wax dëgg Yàlla, waaw.
Ñu koy dundee ak ñun?
Ñun ñoo koy njëkkee avant nit ñi, balaa nit ñi ñoo koy tàmbale ba pare, ñooy def suñu sas. Ñun góor Yàlla yi fi nekk yëpp ak waa koñ bi, ku nekk loo am nga génnee, après ñu commencé ñëw. Leget benn lu muy génnee demeewul noonu sax, mais waaw, dañ koy barkeeloo quoi, moo tax, waaw. Mais moom ñoo ngi sant Yàlla bu baax, ndax am nañ suñu yeneen góor Yàlla yoo xam ne nekkul fi, ñoo ngi ku nekk am na foo dem ci réew yi, waaw. Mais koor gi jotee, ñoom ku nekk da ngay def sa participation yónnee, su cant yi ñëwee dem wax ndax li ka zalika, waaw.
Ci am benn jafe-jafe ci financement bi aussi, affaire yi du manqué wala du?
Des fois su manqué, ñun ñu génne nga ñun ñoo ngi liggéey, ñun dañuy liggéey. Ñi nekk fii ñëpp, ñii ñoo ngi jàng, ñii ñoo ngi liggéey, ku nekk yor nga sa métier, macha Allah, wax dëgg Yàlla. Su manqué rek, après ñu ñooy cotiser rek, génne rek def ci.
Moo leen bonne volonté bu leen ci fekk di leen dimbali au moins quand même?
Instant bi nii, ah, bëriwul noonu de, mais ñun daal dañoo tàmbali ko ñëw fekk ñu si, ñoo ngi si moom, wax dëgg Yàlla. Des fois nag ñu dugg si koñ bi nag, am na ñoo xam ne dañu siy jàpp carrément, waaw. Ñu mel ni ñoom Baba Ndiaye ñi ak xaritam, wax dëgg Yàlla, temps passé bett ñoo xewal bu bëri, wax dëgg Yàlla. Instant yi nekk si lañ nekk sax di kocc koccal. Des fois suñ génnee ni affaire yi manqué, dañuy dem foofu jël, dem jënd ci café segg, waaw.
Macha Allah, comme ngeen ne doo leen ci am benn jafe-jafe, balaa ngeen ñeneen di ko njëkkee, seen bopp ngeen koy njëkkee, loolu sant Yàlla la rek. Léegi loo leen di wax boo leen koy def tamit, loo leen di yëg?
Ñun dañuy yëg lu kawe boobu, dañuy xam ne carrément ñoo ngi liggéey, ñoo ngi si liggéey sëñ bi, ñoo ngi liggéey liggéey, ñoo ngi liggéey jullit Yàlla yi. Fi mu nekk nii dog jot, fi mu nekk nii gis nga góor Yàlla ñoo ngi si, ñii ñoo ngi si ndox mi, ñii ñoo ngi si, gis nga, ñii ñoo ngi si ndox mi, ñii ñoo ngi si mburu yi fee, affaire yooyu, ñun ñoo ngi si segg bi, affaire yooyu su ñëwee moom taw feex la daal. Man daal gisuma si benn gàllankoor bu dul taw feex. Am na des fois am na ñuy teel a ñëw, des fois am na ñuy naajee ñëw, mais ku nekk rek soo fi nekkoon rek dina am keneen ku la fi nekkal, waaw. Moo tax loolu taw feex la, dañ koy sante suñu borom daal. Waaw, liggéey ensemble lañ koy def. Il ma defal la café yow, liggéey ensemble lañ koy defee quoi, waaw, taw feex.
Macha Allah.
Waaw.
Looy wax ñun? Loo leen di wax?
Ñi jàpp Ñoo ñu gën a jàppalante rek, gën a góorgóorlu rek, bañoon noonu affaire moom jàppante la daal, waaw.
ñu ko sikkal.
Xam luñ bëgg, ñu ñoo am luñ bëgg daal. Duñ si bañ ko ñuy jaan, duñ si bañ dara. Benn un mois la, su paree ku nekk da ngay nekkaat sa waar. Des fois ni am ñoo xam ñoo ngi doog a wàcc, am ñoo xam ne wàccaguñ sax, waaw, ñu ngi ñëw, waaw. Taw feex la, waaw, jërëjëf yaa.
Jëfal.
Waaw.
Ma dugg xool keneen ku ma ci sànniwaat.
Suñu borom bi rek, parce que ci weeru koor lañ nekk. Donc lépp loo xam ne moo dañ ko mën a def pour dimbali jullit yi nga xamante ne waxtu koor, waxtu dog da leen di fekk ci àll bi, ñu dimbali leen ñu am luñ dogoo ci yoon bi rek, jàpp nañ ne tawfeex la daal, waaw.
Loo leen di wax kon?
Ñu yokk góorgóorlu, yokk góorgóorlu rek, parce que li am solo ba am solo mooy que ni dañ nekk ci population boo xamante ne doole yemul. Donc bu ñu amee initiative yi muy ay initiative de solidarité, donc dañ ciy sant Yàlla, ne leen nañ yokk góorgóorlu rek daal, waaw.
Macha Allah, kontaan nañ, mais daa am ay question.
Déedéet, amul benn question.
Non, man damay poser question, ndax li nga ma répondre laay wax.
Ah waaw, ay ca bismillah.
Balaa ngaa dog, lan nga war a wax?
Ah waaw, foofu moom bul dugg foofu quoi, bàyyi rek.
Lu tax?
Parce que mënuma ko, xaw ma ko, déedéet, déedéet.
Léegi weer bi feeñ na en français.
Ah.
Weer bi feeñ na en français.
Weer bi feeñ na. Ah, dañ naan est-ce que la lune est apparue?
Kon nee na ñeme na kaa wax mooy la lune est apparue. Am mbégte, contentement di leen poser question ñuy répondre, parce que comme luñ ko waxee rek, seen doole bopp la ñuy demal te def te Yàlla tax moom séentuwuñ ci lenn bu dul ngërëmul Yàlla ak ngërëmal kii tax ñuy def affaire bi. Ah, di leen jaajëfal, di leen jox dig daje ba beneen yoon incha Allah ak feneen. Merci beaucoup. Bu leen fàtte abonné ci suñu chaîne YouTube Xodari TV Sénégal, seen bu leen di jox meilleur ci li ngeen bëgg. Voilà, di sacrifié wu rek di jox li ngeen di leen jox li ngeen bëgg daal. Jox leen dig daje ba beneen yoon incha Allah. Merci beaucoup.